Uma jumlatama Cheikh Ibrahima Fall la ilaha illallah nara soda anu ginda. Waaw, ndeysaan. Cheikh Ibrahima Fall la ilaha illallah nara soda anu ginda. La ilaha illallah. Ndeysaan. Cheikh Ibrahima Fall la ilaha illallah nara soda anu ginda. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Cheikh Ibrahima Fall la ilaha illallah nara soda anu ginda. Surtout Cheikh Ibrahima Fall fu nu toll di la jiin. Cheikh Ibrahima Fall la ilaha illallah nara soda anu ginda. Naar bom lan saar soda Fall. Cheikh Ibrahima Fall la ilaha illallah nara soda anu ginda. Yaa di sam soso daano nara soda yaa nga daan. Cheikh Ibrahima Fall la ilaha illallah nara soda anu ginda. Fu nu toll di la jiinoo sunu njiin yaay borom.
Kum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci sangu-sangi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, tey ñi ngi woon fii ci Xay Mbayar, ci dëkkub Serigne Bassirou Diène Ibnu Cheikh Issa Diène. Tey nag ñu ñëw fi bis boo xamante ni bis bu màgg la ci ñun, bis bu rëy la ci ñun. Ñu toog ak ki nga xamante ni mooy taawam di Serigne, taawab Serigne Sidi Xay, muy Serigne Bassirou Diène Ibnu Cheikh Issa Diène. Waaw, ñu ñëwoon ci màggal gi nag. Màggal gi, wax dëgg Yàlla, lépp taw fexe na, bernde yeeg lépp, macha Allah. Ki nga xamante ni tey daanaka lépp moomoo, lépp màggal gépp ci loxoom la nekk. Ñu ngi ni toog ak moom, muy Serigne Bassirou Diène ibnu Serigne Sidi Xay ibnu Cheikh Bassirou Diène ibnu Cheikh Issa Diène. Bisimilah, sëñ Bassirou.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi ni jàkkaarlool, man Bassirou Diène maa ngi leen nuyu, di leen nuyu nuyoo ba gën a tedd, muy nuyu lislaam, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi salallaahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax, di jaajëfal Cheikh Issa Diène. Ñu ngi ñaanal Sëriñ Sidi Bassirou Diène, sunu borom bi guddal aw fanam bu baax ca doole ko wér bu baax a baax a baax. Lii nga xam te ne moo la fi dajale nag mooy fàttaliku ku baax, jàmbaar ju baax di Cheikh Bassirou Diène ibnu Cheikh Issa. Mu jóge woon fi nag 1966, ci la wàcc noonu liggéey. Ñu di ko fàttaliku, ki ko fi nekkal di xalifaam di Serigne Sidi Bassirou Diène Xay Mbayar moo koy fi nekkal, di ko wax saa sun amee 27 ci aw gàmmu, ñu dellusiwaat wàcc lu ko ay kaamil, defaat ay salaat ala nabi, togg fi ay bernde, saafonteeg mbokki taalibe yi ak mbokki dëkkandoo yi nga xam ne mooy mbokki mbokkam di mbokki Cheikh Issa yi, ñoo ko fiy daje, ñoo ko fiy fàttaliku di saafante. Kon nag bis boobu moo di siwaatoon tey jii, tombeeg le 3 11e mois 2021, kon tombeeg 27 ci weeru wolof. Ñu di ko fàttaliku nag, ñu woote woon ko.
Ñu sant ñëpp ndax ñu wusi nañu baax a baax suñ mbokk yi mbokk Cheikh Issa kër gu ne ñu mën a jóg jóg nañ, ñu mënta jóg yabale nañ ndaw ñëw nañ. Suñ mbokki Seew Touré yi ñëw nañ, suñ mbokki Dóora mën naa ni ñëw nañ, suñ mbokki Mesere yi waa kër Sëñ Abdou Touré ñëw nañ, suñ mbokki Daaru Rahmaan yi waa kër Sëñ Abdou ak waa kër Sëñ Cheikh Alim ñëpp ñëw nañ. Sëriñ Cheikh waa kër Sëñ Yuusu, Sëriñ Cheikh ak rakkam ñëpp ñëw nañ. Waa sëñ kër Sëñ Sidi Niis, Sëñ Sidi, Sëñ Mbàkke Jenn Niis ñëw na ak ay rakkam. Waa kër Sëñ Bas, Sëñ Fall Jenn ñëw na ak ay rakkam, Sëñ Modou Fall Jenn ñëw na ak ay rakkam, te mooy def conférence bi sax moom. Ak mboolem xeeti kër yi nga xam ne bunt kër yëpp, ndax boo li may doo matal, waaye ci gàttal mooy suñ mbokki njenn yëpp ñëw nañ wuy teew sunu ci bis bi, bokk kook ñun, ànd kook ñun, ba dara suñ xel lool ci liñ bëggoon ci woote bi. Kon nag sant nañ leen baax a baax, gërëm nañ leen baax a baax, di ñaan Yàlla suñ borom bi gën leen dolli ay xéewal, ci gën leen dolli wér, seen yàgg koon woote, ñu yàgg ñu wuy si ci barkeb Cheikh Issa Diène. Léegi nag lu ci ëpp mën naa ne sant rek, ndax sëñ moom liñ ci doon wax rek, buñ ci doon yenn waxee du jeexal, ndax ku ko xamante mooy ku ñu ko dëppoon Sëñ Basiru Mbàkke mu Ibnu Xaadim Rasuul, mu nekkoon jàmbaar joo xam ku ne xamoon na, ku ne ñëpp seeroon ko ak waliyam ci suñ borom, ndax lu mosaana dogu ca loola lu mooy am, suñ borom daana ko dimbali loola am. Su lu mu bokk lu saana dogu ci ni lu kiiwit, suñ borom daana ko ci dimbali loola bañ a am. Kon juboo nag suñ borom ci su ko ñaanee mu nungul ko. Kon nag yal nañu ko Yàlla fayal ca taas ñu ci ab barkeem. Di ñaan Sëñ Sidi mi ko fi nekkal, suñ borom bi gën a guddal fanam, gën ko wéral. Ñi ngi sant ñëpp daal, di sant taalibe bi yëpp nag, ndax ba yëf yi jiw see ba tey ñi ngi dagg seen yëpp yëpp di ko waajal, waaj moo xam ne saa su màggal gi jàllee rek tàmbalaa nañ ko waajal wutiwaat déwén. Di def seen doole, di def seen xalaat, di ci def seen alal. Kon ñooñu ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal suñu borom mi gën a barkeel seen liggéey ca nangu seen jëf. Ñi nga xam tamit mooy taalibe yi féete ci fii ci sama kër it, noonu lañu doxee ñoom it. Ñoom ñëpp ñu ngi góorgóorlu jàpp ci liggéey bi ba lépp jàkk. Ñii nga ca waañ wa, ñii nga ca kii ba gan yëpp la ca war lu ñu def ko. Kon ñu ngi leen sant ñoom ñëpp, di leen gërëm. Di sant it suñ mbokki yi nga xam ñu ko bokkal sët yi, kenn ku ne yaa ngi ko séentu def ko muy sa yëfi bopp. Kon sant nañ ñëpp daal di gërëm. Kon yëfi daal nag ak cant rek la, ñu ngi sant ñëpp. Di sant SK TV mi nga xam ne moo jël si woon waxtaan wi, jël si woon màggal gi. Ñu ngi koy sant baax, di ko ñaanal seen site bi Yàlla def ko muy bokk yi gën a siiw, yi nga xam ne ñëpp dañu koy fonk di ko seetaan, def ko seen yitte. Ñu ngi koy ñaanal baax baax mu jëm ci kanam. Sant na leen baax, di sant ci taxawaay bi, ndax ba ngeen déggee yëf yi rek def ngeen ko seen yitte, ñëw ngeen ca, sonal leen ci kenn. Waaye lépp nag xam leen fi indi rek muy lu baax leen fi leen sàkku, te kenn bëggul kenn ëpp leen ci. Moo tax ngeen dagg seen yëpp yéen ñëw de jël si ko. Kon Yàlla na Yàlla fay ci seen sigu, suñu borom jëmale ko kanam baax a baax ci barke borom bis bi. Kon ñu ngi sant ñëpp, di sant góor ñi, di sant jigéen ñi. Waaw, ñoom jàmbaar na lool, lépp daal rafet na. Ñu ngi sant mbokk yëpp. Kon li ñuy wax ne lépp nag ñu ngi ko waxee ci baatub Sëriñ Sidi rek. Sant gi moom moo war a sant ñëpp. Kon li ñu sant moom ci baatam, ci kàddoom lañ koy sant, di ko sant ñëpp. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Xanaa bala ñoo tëj rek ñu waxaat leen ni leen ñaan gi li nga xamante ni fas leen ko di ko ci yokk, muy waxtaan wi bu noppee yi nga xam dañuy dajale ci base bi, di ci def ay thèmes conférence ak ay waxtaani sëñ bi, ay jaar-jaaram, loolu lépp dañ ko ciy boole léegi. Ñu ciy soññ taalibe bi yëpp nag ñu def ko yitte ba nga xamante ni maam saa su egsi tey ñu xam ni kenn ruut am xalaat benn wala benn yitte ju dul lu jëmale ñaan gi kanam ak lu ko gën a lu dolli solo am. Kon loolu lañ ci doon dolli. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaw kay, jërëjëf Diène, jërëjëf Diène. Dëgg Yàlla kàddu yi am na solo bu baax.
La ilaha illallah. Fu ma toll di la jiinoo. Lan saara ngi lay jooy. La ilaha illallah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Cheikh Issa Diène, borom Diène ak Lagan. Tey nag ñi ngi fii ci Xay Mbayar, ci dëkkub Serigne Bassirou Diène Ibnu Cheikh Issa Diène. Dëkk bi nga xamante ni dëkk bu barkeel la, dëkk bu nga xamante ni dëkkub lislaam la, dëkkub jullit xaqan la, muy dëkkub Serigne Bassirou Diène, dëkk bu bari ay ngëneel. Ñu toog ak kenn tey ci ay sëtam, muy Serigne Bada Diène Ibnu Serigne Bada Diène Kabir. Ñu koy nuyu bu baax Diène, di ko ziar te di ko joxit wàccuwaayam. Waaw, di ko jox wàccuwaayam bu baax Diène. Ah, tey màggal gi nag, wax dëgg Yàlla, bernde yi, xéewal yëpp mat na. Toog toogaay bu jekk, toog toogaay bu sëñ Bada te dara yàquwul. Ñu ngi lay sant bu baax Diène yaaram, te di la gërëm ci nga xamante ni noonu nga jàppe taalibe yi. Ñu ngi lay ziar bu baax ci nga xamante ni noonu nga jokkee ak bokk ci ak rafetal ci ak rafetal ci mboolem taalibe yëpp Diène. Ñu ngi lay ziar bu baax Diène yaaram. Ah, moom mi nga xamante ni nag, wax dëgg Yàlla, ñun ñi nga xamante ni ñoo yoroo ci kër gi, xam nañ jikkoom bu baax te xam nañ ko, xam nañ nan la bëggee taalibe yi, nan la ñu fonke ñun donga yi. Diène, ñu ngi lay ziar bu baax te di la ñaanal bu baax Diène, nga yàgg fi lool te wér, te yàgg fi day am njariñ lool. Waaw, mboolem ñi nga xamante ni mooy ahlu Ndiène it, ñëpp kontaan nañ ci yow. Siyaar nañ la bu baax Diène. Waaw, siyaar nañ la bu baax Diène, te ku xam Xay Mbayar it xam ni sëñ Bada ku jàmbaar la ci dëkk bi, ci ku jàmbaar la islam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu jox sëñ bi, bisimilah.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bismillahi rahmaani rahim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, yéen waa kër Cheikh Issa, rawatina waa kër Cheikh Mamadou Bachir, waa kër Cheikh Sidi Bachir Diène, ñu ngi leen di nuyu bu baax nag ci turu Cheikh Mouhamadou Sidi Bachir Diène mi nga xam ne moom la fi Yàlla teg ci bopp kër Sëñ Bachir Diène ak i rakkam yëpp, ci tàmbalee ci ko ba ci suuf, bàyyiwuñ kenn. Ñu ngi nuyu ñëpp nag, di siyaar ñëpp, di baal ak ñëpp, te baal ak ñëpp, di leen siyaar ci bis bi nga xam ne moom la ñu Yàlla boole ak yéen, rawatina bisi Sëñ Bachir Diène nga xam ne moom lañ koy defal ba mu fi jógee ba léegi ci 1966 ba 2021, di ko ci wàcceel ay alxuraan ak xasaayid ak di ko ci ñaanal, di ko bokk ak taalibe yi ak jullit yi nañ ko war a bokkee ak ñoom. Bokk yi kenn disul, wax dëgg Yàlla, bokki Ndiène ñëpp ñëw nañ, taalibe yi ñi ci bokk te war a ñëw te man ko, wax dëgg Yàlla, ñëw nañ. Kon nag ñu ngi leen di dolli sant tey ñaan Yàlla ne ngeen ñi déwén dàq ci nun te mu gën, te deful nu ay xéewal, te deful nu mucc, te musul nu, te muccal nu. Kon nag ñu ngi sant Sidi Bara Gueye mi nga xam ne fii ci la bokk, yaroo ci daara ji, nekk suñu lépp. Wax dëgg Yàlla, ñoo ngi koy sant baax, moo ngi ñëw àndal ñëpp. Waaw, di ànd ak waa Sekhewgui TV, seen site boobu ñu ko wax Sekhewgui TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ñaan bu baax nag. Yéen xam ne suñu xol sedd na baax. Yàlla leen Yàlla yàggal te site bi egg fu ngeen bëgg mu yegg fa. Kon nag jërë ngeen jëf, sant nañ leen bu baax a baax a baax. Ñi nga xam ne bis bi nag moom li ko waral mooy ki fi jóge doon waliyu kamalu mat. Yàlla am lu mu ko mayoon, am lu mu ko jagleeloon. Yàlla defal ko Cheikh Issa jur ko, indi ko ci dëkk bi di Xay Mbayar, mu nekk fi di fi liggéeyal Yàlla ak yonent bi ba jóge fi. Kon nag moo ko may Cheikh Bassirou Diène. Xëy na ñun fekk ñu ko fi, gisuñu ko, waaye dañuy dégg rek ci mag ñi ñuy wax. Ñu naan ko baax la woon, waliyu mat la woon, wax dëgg guddul woon fan nag it nag, ndax bu ma jiw ñu ngi naan 60 at ak 3, xaw ma 65 at la dund. Te ñun fekkuñu fi, wax dëgg Yàlla. Kon nag lu ñu wax ci moom it dañu naan dégg nañu rek. Waaw, dégg nañ daal jëmm ji la xam ñoo xam ko Yàlla mayoon la, ku Yàlla beraloon la, ku Yàlla joxoon xaas la, ku Yàlla joxoon ijaaba la, ku amoon basin lan nag. Kon nag Yàlla na Yàlla tax ci barkeem, defal nu ay xéewalam, defal nu mucc ci kàttanu Yàlla ñu teg Sëñ Tuubaa, Sëñ Isaa. Di ñaanal ñim fi bàyyi di ak njabootam, di ay doomam, Yàlla yàggal leen fi lool nag. Waaw, barke Sëñ Isaa, rawatina sët yi nga xam ne si ñun ñooy ay sëtam te nekk fi nag. Kon nag ñu ngi ñaanal ñëpp rek, dina xamal ne daal suñu xol seet na ci bis bi, ndax mbokk yi war a ñëw ñëpp ñëw nañ, taalibe yi kenn desut. Mbokki ngeen ñi bokkul Cheikh Issa, kër yëpp kenn ku ne teew nga fi, wala sa kuñ mënta teew sa doom teew na wala say rak. Taalibe yi ñi nga xam ne mën nañ ko te bokk ci, wax dëgg Yàlla, fii ba Ndakaaru, fii ba Mbuur, ba Kayaar, ba Touba, ku mën a ñëw ku ne ñëw nga, wax dëgg Yàlla, ba Kajoor nag, wax dëgg Yàlla. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax. Taxoon na bis du tuuti borom lay tollool. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, di ñaanal ñëpp. Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf.
Cheikh Ibra Fall, la ilaha illallah, La ilaha illallah. Yàgg baax, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ay Soda Fallo.
Leen jox seen wàccuwaay yéen yi nga xam te ni waa mooy màggal Sëñ Bassirou Diène Ibnu Serigne Sidi borom Xay Mbayar. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Gis nañ liggéey bi rafet na lool. Ñu ñëw fay ci kër Sëñ Bass Diène moom Serigne Sidi Xay Mbayar. Ñu ñëw ñu fekk yow jëruñu waa ñu naka lan mooy programme bi ak lan mooy.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax, di jégalu nag. Kii daa xaw a xat rek moo tax liggéey bi moom comme ni ñu ko xamee rek, ndigal li moom mooy lépp tàmbalee ci sëñ bi yem sëñ bi. Mbir mi nag comme ni ñu ko daan defee rek nii la, maanaam suñu xëyee jàng alxuraan ak xasida yi, yendoo ko, nekk ci bernde yi. Actuellement nii ci bernde yi lañ nekk di toppatoo nii, ci ngeen ñu fekk nii, moom la ñuy waajal nii. Comme ni nga ko xamee rek, màggal gi màggalu Mame Bassirou la, Mame Bassirou Diène moom la ñuy màggal nii. Jot ci ndigal nag ci sunu sëriñ Cheikh Bassirou Diène, mu jot ndigal ci waajuram Cheikh Sidi Diène. Kon mbir yëpp ndigal la. Nii nag lañ koy waajale moom bu jib see alxuraan, xasida ak bernde, ci loolu ngeen ñu fekk, ci loolu lañ nekk. Xanaa di ñaan rek Yàlla suñu borom def tawfeex bu ñu yàgg koo teewee ay ati ati at, ba yéene bi nga xam ne ñun ñëpp am nañ ko ci ñu def ko ni ñu ko bëgg. Yéen itam di leen ñaanal, ñaan gi mooy seen teewaay fii. Wax dëgg Yàlla, ñaan fépp foo xam ne ñu ngi fay dégg ab internet rek, yéen itam ñu dégg leen fa, ndax taxawaay bi rafet na trop, macha Allah, ci liggéey bi, macha Allah. Loolu daal moo nekkoon wàccaay, waaye wàccaay daal lépp génnul alxuraan ak xasida ak bernde. Loolu lañ mooy ndigal li nga xam ne moom la sëriñ bi joxe, te ci loolu lañ nekk. Loolu moo nekkoon wàccaay bi.
Ok, merci. Affaire dama xaw a xat, ñu bàyyi ba ci kanam, incha Allah.
Waaw, na tawfeex tey.
La ilaha illallah. Isaan isaan ah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Isaan isaan ah, sëtub Cheikh doomi Cheikh Naar yaay Baabil Ndawa.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi ci kër sëñ Bada Diène ibnu sëñ Bada Diène Kabir. Tey ñu fekk fi ki nga xam te ne mooy Isma Mbaye, nekk jëwriñ sëñ Bada, nekk ci wàllu waañ weeg yooyu. Tey moom lañ doon laaj li nga xamante ni moo waral bis bi ak lan moo waral seen teewaay tey ci kër gi.
Asalaamaaleykum yéen waa Star TV, maa ngi leen nuyu, maa ngi leen di siyaare. Man la Isma Mbaye, jëwriñ si Aliou Badara Diène Xay Mbayar. Maa ngi leen dalal fii ci Xay Mbayar. Waaw, di leen xamal ne waa bis bi de lu ko waral mooy dañuy ñaan sunu maam Bassirou Diène ibnu Cheikh Issa Diène fii ci Xay Mbayar. Loolu daal moo waraloon bis bi, ñu di ko ñaanal, di ñaan rek lépp lu ñu ñaan daal Yàlla na ko Yàlla nangu, incha Allah.
Yéen ñi nga xamante ni yéenay taalibe Serigne Bada Diène lay, yéen lañ fekk ci waañ wi, lan mooy pasteur bi ak secret bi nga xamante ni moom ngeen nekkee ci waañ wi ak seen diggante ak sëñ Bada?
Waaw, asalaamaaleykum. Waaw, ñun ne ñooy waa kër Sëñ Aliou Badara Diène. Waaw, ñun nag bis bu ñaan gi ñëwee, maanaam ñaanu maam Bas gi, ñun taalibe Sëñ Aliou Badara Diène daal ñun ñooy takku, maanaam man Isma Mbaye, jëriñ Sëñ Aliou Badara Diène Xay Mbayar, ak sëñ Moussa Kër Diall, jëriñ daayira Touba Mbacké, ak sëñ Bada Fall, jëwriñ Italie, ak sëñ Talla Dia Touba, ak sëñ Dame Dieng, sëñ Youssou Mar, ñun ñëpp daal, ak sëñ Moustapha Ka Thiès, ak sëñ Bassirou Diop Dakar, ak soxna Mame Bousso Fall mu jiite daayira Touba. Ñëpp daal ñooy takku ci bis bi nii. Bis bi nag 2017 ba léegi daal, maanaam sëñ Bada Diène dañoo jox na, maanaam saa bu bis bi jotee daal, ñun taalibe yi nekk Sénégal ak ñu nekk bitim réew, ñun ñooy takku indi suñu ñaq ak suñu lépp daal ci bis bi. Maanaam bépp teraanga bu ñu gis fii daal, ñun waa taalibe sëñ Aliou Badara Diène yi nekk Sénégal ak yi nekk bitim réew, ñun ñoo koy def.
Ok, merci.
Isaan isaan yàgga baax, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Soda sëtub Cheikh Ibra Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Isaan isaan sëtub Cheikh Ibra Fall, naar yaay soda, Yàlla daal nga yënga. Isaan waaw waaw, sëtub Cheikh Ibra Fall, dunu lépp dunu daay.
Mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julliwaat ci sang-sang yi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi sant Cheikh Issa Diène borom Diène ak Lagan, di sant Cheikh Issa Diène borom Diène ak Lagan, di sant Serigne Bassirou Diène ibnu Cheikh Issa Diène. Tey ñu ngi toog ak Serigne Jibi Diène ibnu Serigne Bassirou Diène ibnu Cheikh Issa Diène.
Di ko sant bu baax, di ko gërëm ci teewaay fii ci dëkk bi nga xam te ni dëkku waajuram la, di dëkk bu tedd, dëkk bu màgg, di Xay Mbayar. Tey di màggal gi nga xam te ni moom la ñuy defal Serigne Bassirou Diène Ibnu Cheikh Issa Diène, te mu bokk ci kilifa yi nga xamante ni ci kilifay dëkk bi la. Ñu jox ko suñu micro, ñun waa Saxo gi TV, SK TV, di ko jottali suñu nuyoo ak suñu ab siyaar. Bisimilah Diène.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñoo ngi leen di fay nuyoo te di leen dalal jàmm ci dëkku sëñ Bassirou Diène bi, ni nga ko waxe, muy màggalu sëriñ Bassirou Diène ci kilifteefu sëriñ Sidi Bassirou Diène mi ab xalifaam, ak ay rakkam yi mu bokkal sëñ Bassirou Diène yëpp, ak ay doomam ak ay sëtam. Ñu def màggalu sëriñ Bassirou Diène ngir fàttali ku sëriñ Bassirou Diène. Nit nag boo koy fàttali ko da ngay xam kooku mooy kan. Sëriñ Bassirou Diène doom la ci maam Cheikh Issa Diène, yaayam tudd Soxna Fat Fall Diène. Soxna Fat Fall Diène, maam Jomba Diène moo ko meññ. Maam Jomba Diène jigéenu maam Birane Diène mi bàyyi Cheikh Issa Diène la. Nga xam ni bu sëñ Issa bu doonoon baayam di ndijaayam. Ni sëñ Fallu demee ci Mbàkke, moom la sëñ Bassirou Diène demee ci Njenne. Di borom dund gu gàtt, di borom may yu baree bari ci dundam gu gàtt googu. Ndax sëñ Bassirou Diène ak dundam ak dundub Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo tolloo. Ndax sax Bassirou Diène mi ngi gane àdduna 1904 ci dëkk bu ñuy wax Ndande Fall, koy pe ñuy fayee ndox, ñu koy SD1 bi. Foofu la gane àdduna 1904. Mi ngi wàccu liggéey 1966 ci Touba, ci néegu barkeelu ba la ñuy wax ci kër ga. Dund boobu nag li muy gàtt gàtt, jëf ji ak kiimaan yu baree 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 bare lay doon. Doon koo xam ne dafa juumoon ak suñ borom ci ndox mi. Buñ soxlaa ndox wàcc, mën na ko ñaan suñ borom wàcce ko. Buñ soxlaa ndox mu ñu war a gas mu mel ni teen të, su ci ñaanee suñ borom nangu. Su ndox dee taw ñu war a liggéey ko, mu ñaan suñ borom ñu téye ko. Bu ne ci da koo def, nit ñi gis, nit ñi dégg, te ñoom ko doon defaloon ñi ngi fi. Kenn dem man ñoo tàmbalee ci dëkk bii nii. Teen bii mi ngi fii ci ginnaaw, ñu wax dëkk mag fan njëkkoon a dëkk. Defe naa Maguette Diouf mi xam na ko. Dañ koo gas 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 bënnut ba nar a bàyyi teen bi. Ñu wax ko ni ko sëñ bi, teen bi gas nañ ko gas mën gudd na gudd goo xam ne yaakaar nañ mënta am ndox. Mu bindub téere ni leen jël leen ko ngeen takk ko ci teen bi. Ñu jël ab téere takk ko ci teen bi. Fañ doon añee fa lañ déggee lu mel ni kanu bu tàkk. Nekk de boobu teen bi bënn na, ndox mi di riir ci kanam. Ñi ko fekkoon ñu ngi fi, demaguñ. Ñu luy loolu, ñu ni teen ba bënn, maam gas ko yañ bàyyi woon ci biir ba tey génnut. Teen bi di génn di génn ba génn ay mètre yu bari ci kaw. Di génnee mètre yu bari ci kaw, am jigéen ju génn sarxoole. Lañ Basiir dañuy tëll ci néegam ni yàq ngeen sama liggéey. Su ngeen marché ci Allah akubar, ndox mi ci biti la leen di fekk. Mais sarxoole gi day mel ni bàkku moo tax. Waaye bu ñëpp doon wax Allah akubar rek, ndox mi dina leen fekk ci biti. Ba léegi teen bi mi ngi fii. Fii tubaab bi ñëwee sondé ko, da leen laaj ñu leen xam ngeen dëkk bu ñuy wax Kel? Gaa yi ni ko waaw. Mu leen fii ba Kel ak seenu jur ndox mi mën na ko màndal te teen bi du jeex. Ba fii ne nii teen baa ngi fii. Loolu ñi ko fekk woon jóguñu fi. Muy benn ci ndox mu ñu gas mu tëmu génne ko. Bi ci topp mooy ndox mu maral mu ñaan mu nangu ci ndànd gee ma dëkk. Mooy la ko ña ko fekkoon jóguñu fa. Dafa maral ba gàncax gi nar a yàqu. Ñu wax ko ko. Mu leen dama leen di sas te ngeen ma wutal nangam, mu ngeen ma ko wutalee dinaa ñaan suñu borom ndox mi ñëw. Booba jamono neexut. Ñuy dem di yalwaan, di yalwaan ba am lim ba mu wax, ñëw jox ko. Buñ ko joxee mu leen dugal leen ko ci néegu wanag bi. Ñu dugal ko ci néegu wanag bi. Ci ay goneem damaa xamul sëñ seen daan, ñu bari nee na sëñ seen daan la. Nem ci miskilaay yooyu bëgg yaa sàcc, mënu ko déete bu laal. Loolu léewagul ndax laa ci dégg woon defaguma ko. Dañ ko tëj, ñu tëj ko foofu. Mu julli timis, julli gee, génne la bank bi comme bank bu mel nii ma toog, Baay Caam moom ko génne la woon. Mooy moo nga dëkk Ngaañax, ñu koy mat Caam. Mu Baay Caam ne mu ne ma génnal bank bi, ma ne ma génne bank bi, mu yor kurusam jublu penk.
Di wir di wir, mujj muy melax, mujj mu ni ko caam lemal, nee na maa lem ban bi rek taw bi ñëw. Daa mujj nar a indoone ba bi ñu xëyee dëkk bi waan daal gépp ña ko fekkoon ña nga fa, kenn demagut, lu ci bari boog demaguñ, dañoo daw ñëw. Kon ñaar ci li may wax. Beneen bi ko ñetteel, maanaam buy taw mu ñaan suñu borom téye ko. Dafa woon àllarba, àllarba ñuy wax Ndindi. Ñi dëkk Kayoor xam nañ Ndindi, mi ngi ci diggante Ndonge Fall ak Pëleen. Ñu koy bayal ba tool bi war a jeex, Yàlla ji xiin nar a taw, di taw, nit ñi nar a dem, mu ne bu kenn dem. Taw bi ñëw, mu génn ci otaam taxaw. Taw bi taw di wër, di wër tool bi, benn ndox du ña mag ñu fekkoon fekk ña nga fa. Ba tool ba eggee ba mu dugg ci biir rek la taw bi ñëw. Muy ñett yoo xam ni moom jàppees na ko, ñi ko fekkoon ñi ngi fi, am na ñu ko fekk te ñu ngi fi. Yu ci bare bare bari la yoo xam ne mën nañ koo lim, waaye comme waxtu yi daa gàtt te ñu bari bëgg cee dugg, loolu rek laa leen doon mën a ci kan mooy Sëñ Bassirou Diène. Gudd du lomb gàtt boobu, kiimaan yu bare bare bari ak kii moo ci am. Kon ñu tënk leen ko foofu rek. Yéen di leen sant, di leen gërëm ci seen teewaay, bàyyi seen yitte, ñëw bëgg a xam kan mooy Sëñ Bassirou Diène. Waaw, muy Sekhawgui TV. Kon ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan ñëpp nañ leen jàppale, ndax taalibe yi rek ngeen fi nekkal, njariñi taalibe yi ak di gëstu kilifa yi ak Sëñ Tuubaa ak ñi ko toppoon rek ci ngeen mooy seen yitte. Yal na leen suñu borom may ndam ci barke Xaadim Rasuul. Yal nañ ko teewe nag ni déwén. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Ndeysaan. Cheikh Ibrahima Fall la ilaha.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Bismillah, barke Cheikh Issa Diène, barke Cheikh Issa Diène, barkeb Cheikh Issa Diène, barkeb Serigne Sidi Borom Xay Mbayar, barkeb Serigne Bassirou Diène. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi fii ci Xay Mbayar, ci dëkk bu barkeel, dëkk bu sell, dëkkub Cheikh Bassirou Diène am ni Cheikh Issa Diène, dëkkub Serigne Sidi Diène, dëkkub Sëñ Bassirou Diène. Ñu ngi toog ak doomam Serigne Bassirou Diène am ni Cheikh Issa Diène. Waaye nag tey jii ñu ngi ci kër ki nga xam te ne mooy Serigne Youssou Diène, Serigne Youssou ibnu Serigne Sidi Xay Diène, di mbokk bu baax koo xamante ni ñëpp xam nañ ko ci dal gi, waaye ñëpp xam nañ ko ci xam-xam ji ak daara ji nga xamante ni fii ci Xay Mbayar moom moo ko yor, moom sëriñ bi. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Tey ñu am mbégte tey ñëw fii nga xamante ni mooy këram. Wax dëgg Yàlla, loolu ñu xewlu ci bu baax, kontaan ci bu baax. Boobu ba léegi mi ngi ci bernde yi nga xamante ni mooy taalibe yi, di leen teral ak siyaar yëpp Diène. Tey ñi nga xamante ni nag ñoo la seet si woon mooy waa SK TV di Sekhawgui TV. Ñu ngi lay siyaar bu baax ci xéewal yi, waaye nag ci bernde yi ak ci lépp Diène. Tey ñu ñëwoon nag ki nga xamante ni mooy waxtaane ki nga xamante ni mooy Sëñ Bassirou Diène, jëmm ju tedd ju mag joo xamante ni liggéeyal Yàlla rek moo nekkoon yitteem ak liggéeyal Yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Bismillah.
Penku bi nii la, penku bi nii la, nii. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ñu ngi leen di nuyu, yéen mbokk jullit yi, rawatina yéen site internet bi nga xamante si ni yéen a ñëw, Sekhawgui TV, ñëw di jël si ñaan gi ne ñaanal sun maam Sëñ Basiiru Jenn ibnu maam Seex Isaa Jenn ak soxna Fat Fall, soxna maam Fat Fall mooy waajuram wu jigéen, Sëñ Basiiru Jenn. Sëñ Basiiru nag doom la si Seex Isaa, nekkan jàmbaar lislaam, nekkan murid saadix, nekkan ko topp ay waajuram, nekkan si li Yàlla digle woon nag, daan jël taalibe yi di leen teg si yoonu siraatal mustaqim, nekkan aalimul kabir nag. Te képp koo xamante si nii jokk woon nga si moom rek ngir jëmmi Seex Isaa, mu nekk sa buntu Sëriñ Tuubaa, Si taalibe rek la la daan xërtal ak jàng, dañ si ak réer, gindiku, xam li Yàlla digle nga nekk si. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla da kaa wax si xadiisu xudsi yi ni ko: "Faxrifuuni xabla an taabuduuni, fa in lam yaarifuuni kayfa taabuduuni." Xam lu leen ma njëkk ngeen may jaamu, bu ngeen ma xamut naka ngeen may jaamoo? Kon nag moo tax ku musaana jokk si moom rek, li mu njëkk a def si yow mooy xam-xam. Mu nekkan si baax, nekk si sancan dëkk bi ñu naan Xay Mbayaar, tudde woon ko Daaru Masiid, muy kër dolliku, noonu la ko tudde woon. Nekkan fi ba ñenn si ay njabootam sax fii la gënee àdduna, lu mel ni sëñ Seex Kumba Jenn fii la gënee àdduna. Dëkk bi nga xamante si nii moom la maamam maam Sëñ Issa Diène dëloon waajuram ba muy sëñ Basiiru, fii la nekkan daan fi liggéeyal Yàlla. Bi Yàlla defee nag ab liggéeyam mat ci diine ji ba mu dellu barsàq sa àjjana firdawsi, ñuy def at mu jot ñu jàpp bis di ko ñaanal. Ñaan gi sax xanaa tey daa fës rek, ñu koy ñaanal tey rek, waaye chaque jour duñ denc si di ko ñaanal. Chaque jour duñ denc si di ko ñaanal. Ay doomam ak njabootam ak i sëtam duñ denc si di ko ñaanal, moo xam góor ak jigéen. Waaye tey nag dañ ko jàpp bis boo xamante si dañ koy bokk ak taaliba yi ak mboñ ak jullit yëpp rek ñu koy ñaanal. Loolu nag fi ñu sukkandiku ba di ko def mooy bëy du Sëriñ Tuubaa di wax si Masaalikul Jinaan: "Isi du'aa yanfaxu mayitan fil xubur wa yanfaxul xayya wa yujibul ujóor." Foofu lañ sukkandiku bay def bis bi. Parce que Sëriñ Tuubaa kat moo ne ñaan day jariñ ab néew si biir bàmmeelam, waaye day ñaan tiit day jariñ aji dund ji, waaye tiit day waral ñi ko ñaanal suñ borom fay leen aw yiiw, mooy tiyaaba ab yool. Kon moo tax ñun ñu ànd ñun ñëpp maase di ko ñaanal tey. Ñaan gi koy ñaanal nag, Yàlla na ko yool ba fekk fa mu tëdd. Nag Yàlla na ko Yàlla yool ba fekk fa mu tëdd. Yàlla nag suñ borom yokk ay leeram, dolli ko ay xéewal, déewal xéewal yoo xamante si nag du am yemuwaay. Chaque jour day dolli ko di yokk ko rek. Ndax kat moom si lu nu woon mooy li Yàlla digle rek, yonent bi digle ko. Ndax Alxuraan dane am na bis buy ñëw, yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man atallah bi xalbin salim. Bisa ngi ñëw ëllëg yawmal xiyaam, muy bisu pénc. Ëllëg moo xam ak njaboot nga am muy ay doom, moo xam alal nga am, du la fa jariñ dara lu dul xol bu sell. Te xol bu sell boobu nag Yàlla mayeen na ko. Kon nag Yàlla na nu Yàlla tax si barkeem. Te roy gi ne roy si moom ngir topp ay jeexitam, ngir lim nekkan bañ a ràpp. Ñu nekk si, Yàlla na si Yàlla may ak jàppandal te ànd ko taaliba yépp nag. Sëñ bi nu jiite muy sunu waajur, muy sëñ Sidi Basiiru, jiite ñaan gi di ko woote. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Mu yàgg koo taxaw, yàgg koo ñaanal ak i rakkam ak sëtam yépp. Yéen ñi fi ñëw tiit, suñ borom fay leen aw yiiw. Jéego yi ngeen ñëw ak jéego yi ngeen demee yépp, suñ borom def ko ay yiiw. Yàlla mën na ko. Ndax moo ne man jaa bil hasanati falahu ashru amsaaliha. Ku jëf benn, suñ borom dana la ko fulal. Kon nag Yàlla na bokk si jëf yi Yàllay ful. Mboolem berne yin fi séddale ak mboolem xéewal yépp rek, ñu ko fi joxee ak ñu ko am yéene joxe feek ak ñu si dugal seen ñaq, Yàlla na ko suñ borom boole se Jëfi gaa yi baax yi rek. Kon jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Jooy laa ilaaha illallah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala daalin. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci sangu-sangi Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam, di wax jërëjëf Cheikh Issa Diène, jërëjëf Cheikh Issa Diène, jërëjëf Cheikh Issa Diène, jërëjëf Serigne Bassirou Diène, jërëjëf Cheikh Sidi borom Xay Mbayar. Tey ñu ngi fii ci kër Serigne Sidi Diène moom Serigne Cheikh Ndande, di jëmm joo xamante ni jëmm ju mbokk taalibe yi xam la ci ak baax, ci ak dox lu baax ak ci ak rafetal, waaye ci ak yaatal lépp loo xamante ni moom la ko waajuram bu bàyyee muy Serigne Cheikh Ndande. Ñu di ko siyaar bu baax. Tey ñu fekk ko fii ci këram gi nga xamante ne mooy Xay Mbayar, ci màggalug maamam gi nga xamante ne mooy Serigne Bassirou Diène ibnu Cheikh Issa Diène. Di ko siyaar bu baax te di ko jottali ñun ñi nga xamante ne ñooy waa Saxaw gi TV, SK TV, suñu nuyoo waaye nag ak suñu siyaar mu matale ko ci kulu alin. Kon dañuy bàyyee kàddu ki nga xamante ne rek mooy Serigne Sidi Diène ibnu Serigne Cheikh Ndande mu àggale kàddu yi. Bisimilah sëñ bi.
Aousu billahi mina seytaan rajimi. Bisimillahi rahmaani rahimi. Laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azimi. Yéen bokki jullit yi, yéen bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen siyaare te di leen jaajëfal. Di jiital ci nuyoo bi nag Cheikh Abdou Latif Diène mi nga xam si ni mooy xalifa maam Cheikh Issa Diène ak mboolem njabootu maam Cheikh Issa Diène gi. Di dolli nuyu ak siyaar nag ki nga xam si ni moom moo nu yilif ñun ñëpp, ni xalifa général di Mouride, di Serigne Mountakha Mbacké. Di ñuy siyaar njabootu Serigne Bassirou Diène gépp nga xam si ni ñoo bokk Serigne Bassirou Diène. Di jiital ci nuyoo beetim Serigne Sidi Bassirou Diène moom mi nga xam si mooy Serigne Sidi Xay, ak mboolem taalibe yi ak mboolem dëkk yi nag. Di leen jaajëfal yéen ñi nga xam si ni yéen waa SK, comme Serigne Sidi mi ni mu ko waxee léegi nii. Serigne Bassirou Diène nag moom doom waajuram mooy Cheikh Issa Diène, moom doomi Cheikh Issa Diène la. Moom mooy ñaareelu leer ci Cheikh Issa Diène, toppan ci Serigne Bara Diène. Mu gane woon àdduna 1904, bàyyi ko fi 1966 la fi bàyyi ko. Waaw, loolu tax ñu koy fàttali ko 1966 ba léegi nag bis bi ñu ngi koy woote. Bu ñëwee ñu ci jàng alxuraan ak xasida ak salaatu ala nabi, sikrullahi. Maanaam ban ko dalee wooteeg léegi dem na ay 60 at ak nangam wala ay 50 at ak nangam. Boobu ba léegi xëytalu weeru gàmm yi saa bu ñëwee ni bis ni ki tey fu waay man di nekk, maanaam da nga xam ne bis sëñ Bassirou Diène bi tey jii la nag. Waaw, ñu nekk Ndande ñu koy def, ñu nekk Ndakaar du ko def njaboot gi, ñu nekk Touba sëñ Cheikh Kumba, sëñ Jibi ma nekk Ndande, soxna Bintu Diène ma nekk Dakar. Ñun ñi nga xam si ñoo ko nekkal fii ci dëkkam bi mu nekkoon di ko fa def, sëñ Sidi jiite ko xalifaam ak njabootam, sëñ Yusufa Diène ak sëñ Bassirou Diène di ab sët ak sëñ Bada Diène ak man mi sëñ Sidi Ndande Diène. Waaw, ñu nekk fii di leen saytul dëkk bi, nekk fi daan def lam daan def nag. Fii la nekkoon yor fi ay daara yu bari nag, ñu itam ñu nekk fi yor fi ay daara, daaray tarbiya, daaray alxuraan. Lam daan def ñu koy def, di jàngal gone yi, di leen tarbiya. Waaw, ndax loolu rek la bëggoon, loolu la maam, loolu la waajuram ma bëggam Cheikh Issa, moom tam mu nekkoon ci loolu tax tam ñun loolu rek lan xam moom, loolu tax ne ko ci roy di ci góorgóorlu bu baax. Fii nag ci Xay Mbayar naan ab dëkkam la woon, maanaam mi ngi ci wetu Njenne, ci tund Njenne lan bokk, ndax tund Njenne daanaka mat na lu tolloog 15 kilomètres carré, tàmbalee ca boori Gosaas ba ci penku mbar bi, loolu lépp suuf Cheikh Issa Diène la, mooy tund Njenne, mooy tund Lagan yi ngeen di dégg. Maa bi fi Cheikh Issa Diène dëkkee Njenne itam njaboot gi dañ koo wër, doomam yëpp dañ koo wër, ku nekk mën la féeteel nangam, féeteel nangam, féeteel nangam. Fii nii ci Xay Mbayar nag ci ndigalam la ko joxe woon ci nekk Cheikh Issa Diène, moo ne ko Bassirou yow Moom daa féete woon ak moom ba ñëpp xam ne daa féete woon ak moom. Moom Cheikh Issa daa féete woon sëñ Bassirou. Man ko Bassirou, yow tànnal naa la Xay Mbayaar, sama wetu ndijoor mooy Xay Mbayaar gii. Boo toogee Njenn, boo féetee penku, boo jubloo penku, Xay Mbayaar moo lay féete sa wetu ndijoor. Man la Bassirou, yow tànnal naa la sama wetu ndijoor mooy Xay Mbayaar. Kon fii tànnuk Cheikh Issa Diène la, te tànnuk Cheikh Issa Diène mooy tànnuk sëñ Touba. Moo tax fii Touba Xay Mbayaar, mënees na ko wax Touba Xay Mbayaar, mënees na ko wax Xay Mbayaar, mënees na ko wax dëkk sëñ Touba yëpp, ndax maanaam tànn maanaam sëñ Issa la. Waaw, ñi koy ñaanal nag suñ borom gën koo maanaam dolli ay leer fa mu nekk, maanaam suñ borom dolli mboolem jullit, mboolem koo xam si ni xaman nga ko rek, ndax Yàlla mayoon na ko, may ko ay may yu bare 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 bare. Am na genn góor goo xam si ni ndeysaan ci gàmm gi rek mi ngi ma koy wax, bin gàmm jën daan ndand laan gàmm njawat Cheikh Issa Diène gi nga daan la ne gàmm ca pénc ma. Ma ca fajar gi noonu ma yegg ci kaw kër sëñ Touba nga xam si ni sëñ Touba moom la njëkk am, mooy ndànd, mooy kër Cheikh Issa tabaxaloon foofu. Ma yegg ci kaw, mu ne sa maam bu musaan a gàmm ba xëy suba ca fajar gi avant ñuy yewee, ci kaw la daan yéeg, yor ñaari ngimiñ di tiire ca kaw naan xool leen ma, ku ma gis texe. Kon kii fàggu teg sëñ Touba la ci ñun, fàggu teg Cheikh Issa Diène la ci ñun. Kon ku ko ñaanal rek ñaanal nga sa bopp, ku ko ñaanal ñaan nga bépp jullit, ku ko ñaanal ñaanal nga bépp taalibe. Ñu ngi ñaan daal suñu borom dool ñu dimbali, du loolu na dindal ci diine, dool na ci taalibe, loolu na dund ci maanaam ci lépp. Ma fii nag bi ngeen ñëw ci kër gi fekk ngeen fi kilifa yu bari ndeysaan. Waaw, sëñ Cheikh Diène mu sëñ Youssou Diène ñëwoon na fi, sëñ Souhaïbou Diène mu sëñ Mbàkke Mariama ñëwoon na fi. Waaw, sëñ Jili Diène mu sëñ Youssou Diène a ngi nii, sëñ Abdou Salam Diène mu sëñ Abdou Latif a ngi fi. Maanaam kilifa yu bari daal jaar na fi, sëñ Jili Diène mu sëñ Naar, maanaam suñ mbokk yëpp, mbokk Njenn yëpp, taalibe yi ñëpp. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, wuyu si nañu, ñëw nañ ànd ak ñun ci bis bi, jàpp nañ ci bis bi, maanaam ci ñaan, ci xalaat, ci pas-pas ak ci lépp. Ñu ngi ñaan Yàlla daal mu yàgg, ngeen yàgg nu fee fekk, ñu yàgg koo màggal. Waaw, di leen sant nag yéen itam ci teewaay bi ak jottali gi ngeen koy jottali.
من الضلال.
خلي سراء.
بخني عتابا قل الكتابا حب المتابا يا ستراي.
قل الكتاب.
الكتاب.
المتاب يا ستراء.
يا خير ربي خير المرابي هيا قلبي بعد ابتداء يا خير ربي.
يا خير ربي خير المرابي.
عندي مربي.
قلبي ولا ابتداء.
سل وسلم على المتم وكل عزم بلا التواء.
أمين بابا.
وسلم
على المتم.
على المتم
بلا التواء.
الدعاء سل وسلم على المتم وكل عزم بلا الدعاء.
أمين بابا.
سل وسلم
على المتم.
على المتم يا.